Que ñoom ñu ngi xaar ba tey ay élection am avant le 2 avril. Nee nañu avant le 2 avril lu mën a nekk lay élection.
Weer a ci des de.
Weer a ci des. Lu mën a nekk la. Nee na nag.
Xam nga Mambay, lan moo neex démb ci waxu Bougane Gueye Dany bi c'était là-bas? Xam nga lan moo ci neex?
Ay ca.
Maanaam li mu réglé moom, waxam ji moom Bougane Gueye Dany, li mu réglé dafa bari. Xam nga lan la réglé? Am na ñoo xam ne dañ doon jéem a jaar ci recalé pour def leneen, mais moom dafa ne 19 candidats yi jàll. Man dañ ma recalé, mais je suis pour ñu continuer mbir mi.
Ak ñoom.
Loolu mooy ñi.
Ñoom liñ doon kaas pare nañ ci quoi, nañ bàyyi mu jàll.
Non, xamal ban njàngale la fa njàngale.
Waaw.
Mooy doomu aadama da nga war di fàtte sa bopp yenn saa yi ndax askan wi.
Am esprit de dépassement.
Ah oui. Parce que ñoom ñi ñu recalé, bu ñu taxawoon ne dee nañ leen reprendre processus bi, nañ leen reprendre processus bi, mais ñi nga xam ne dañu bëgg ñu reprendre processus bi dañuy am prox ndollu bu ñu jaar.
C'est vrai.
Mais ñoom ñoo ko fàtt, li ñu naan li xale yi naan fàtt nañ fépp.
C'est vrai.
Loolu la fa Bougane Gueye Dany wax démb. Man recalé laa, su ma neexoon ma ne je suis pour ñu reprendre tout, voilà.
Tëggaat.
Mais di nga toll foo xam ne da ngay fàtte.
Da ngay fàtte sa bopp, très bien.
Donc loolu wax nee na 19 candidats yi nañu dem élection avant le 2. Su ko defee président Macky Sall jël leen ngay jox ko ki nga xam ne moom la Sénégalais yi fal. Ñu dikkaat ci ay révélation yi nga xam ne def nañu ko si entre benn interview, révélation de Al Jazeera et la fondation Pour Causa, noonu la ñu ko tudde, une unité spéciale de lutte contre le terrorisme. Nee nañ nag fu mu nekk nii formé nañu leen, équipé na leen. Gare si état donc destiné à lutter contre la criminalité transfrontalière. En tout cas ñi ngi fi te tàggat nañu leen ngir na xeex wàllum terrorisme fii ci réewum Sénégal. Ñu daal di dikk ci li nga xam ne moo di waa société civile bi, ni ñu ko waxee, le président Macky Sall et son administration à revenir à la raison. Ñoom ci boppam, gannaaw ba ñu taxawalee seen kuréel gu yees, nee nañu nag li ñu bëgg moo di président Macky Sall lii mu nekk ni mu dellu ci ginnaaw te xam ne nag wax fa dëgg neex Yàlla jot na mu xam ne fa ñu jëm ca dëkk mbëkku miir la. Ñu dikk ba tey ci gaal ga nga xam ne moo teer ca Ndar. Du ñu wax sax suux waaye teer ca Ndar, ña sa faatu mu ngay gën di yokk. Léegi ñu ngi toll ci 22 yu nga xam ne 27 ci ay néew yu nga xam ne for nañu leen ci tefes gi. 200 ba léegi ñu ngi leen di wër, gisaguñu leen. Démb nag Amadou Ba ilimaanu jëwriñ yi, Marie Khémesse Ngom jëwriñ la, Thérèse Faye jëwriñ la, Alioune Ndoye, ñoom dem nañu daal di leen di nemmeeku ji. Waaye nag yéenekaay bi nee na médecin après la mort la, loolu la yéenekaay bi dikk. Le président de la République confirme son départ le 2 avril. Leer na, wax na ko, waxati na ko, bind na ko, jàmbat na ko fu ne. Nee na le 2 avril doy na sëkk, mission bi fii la yem, jeex na takk, bëgguma fi toog. Tribune yéenekaay nag comme te loolu la, kii pour assurer donc la suppléance? Macky va-t-il confier le pouvoir à Amadou Mame Diop? Lu mën a nekk la, ñu ngi koy laam-laamee, ndax moom bu ñu yeggee ba si cëppaandaw ga du jël léngee jox ko Amadou Mame Diop ngir Amadou Mame Diop tëgg ay élection. Si le président Sall quitte, donc le processus est repris. Bu fekkee dañu jël mbir yi jébbal ko Amadou Mame Diop, daanaka kon tëggaat élection yi fa la ñu jëm. Mooy li nga xam ne moom la opposé ñe, moom la ñenn ñi di bañ, les 19 candidats validés, ñu ne tëggaatum processus mënul ne. Bu fekkee Amadou Mame Diop lañ jox lengee na bi boo ñu xam ne foofu la ñu jëm ci 90 jours, tëggaat élection yi, tëggaat processus bi, demaat ci ay élection. Le Conseil constitutionnel dispose de deux options. Loolee ku ko xam la moo di maître Sidiki Kaba ci laas yéenekaay. Maître Sidiki Kaba démb jàkkaarloo naa taskatu xibaar yi, wax ay dëggam. Moom maître Sidiki Kaba nee na ñaar la rek, maanaam Conseil constitutionnel dafay autoriser Macky Sall mu des ba xaar ka muy jox lengay mu jébbal ko ko, wa ilaa Amadou Mame Diop dafay daal di dikk téye ni nguur gi ci diiru 90 jours ñu mën a tëgg ay élection. Mu ngoog, maître Sidi Kaba nee na ñaari solution yi rek moom moo fi am, amul fukk, amul
Nañu joxe nguur, nañ joxe nguur gi kii Mambay te bañ a créer fii ay coow. Mbir mi daal jeex na le deux, bu jeexee rek jeex na.
Le Point Actu daal di dikk.
Waaw.
Nee na Macky Sall et les équations de son départ forcé.
Waaw. Baax na.
Nga ne bu jeexee rek.
Bu jeexee rek jeex na.
Mooy départ forcé.
Voilà.
Wala sax fii la yem.
Waaw.
Ci pandaw ga.
Waaw.
Tout le monde descend. Selon maître El Hadji Amath Thiam, avocat et consultant, nee na si le président convoque le corps électoral sans recueillir l'avis du Conseil constitutionnel, il peut se heurter au refus des sept sages sur la base du recours d'un candidat ou d'un ou un dixième des députés. Bu fekkee dafa convoqué élection nii te laajul sept sages, lii mën na ko cee fekk.
Lan ci?
Sunu sept sages yi nekk mukk du ca dal.
Waaw.
Ah kay.
Wa ilaa tamit.
Recours d'un candidat ou un dixième donc des députés, ñu dugal recours.
Mais dama ne.
Pour bañal ko moom li mu bëgg moom président.
Xam nga mën na heurté wu refus sept sages.
Sept sages.
Comme sept sages yi tamit bu leen laajee avis, Mën nañ ko wax ne ko réew mi kenn mënu koo kii. Man kenn mënu ko bàyyi noonu.
Fu mu nekkee pataas bu tàng baa ngi ci loxoy kii sept sages.
Ne ko toogal organiser élection ba pare.
Mën nañ ko ko nangu.
Nga doog a dem.
Mais est-ce que Macky Sall bëgg na toog ba élection yi jeex, mu def passation de service ak Ak kii di ñëw.
Kii di ñëw? Ni mu ko waxee, nee na bëggul. Ah, si ay kàddu.
Démb rek la ko mujjee tweet.
Si ay kàddu, nee na bëggul.
Nee na mi ngi gërëm ñi demoon dialogue ba, waaye la mu waxoon ma nga ca.
D'accord.
Nee na bu sañoon sa élection yi du ko fekk.
Mais xam nga moom nee na moom légaliste la. Loyaliste la, ci loi lay dox. Léegi bu ko sept sages yi waxee ne ko bul dem tant que organiser woo ay élection.
toogal, Ndax moom.
Waaw, ndax moom dina toog.
Il reste une minute.
Ah, li ci kanam raw li gët, ñu xool ndax dina ko nangu wala déet.
Ci bismillah.
Sidi Kaba annonce une alternative: soit Macky reste wala ba le 2 avril, wala rek Assemblée nationale njiit la ci boppam daal di toog. Bougane Gueye Dany ci 24 heures yéene kaay mu ngay sàkku ci opposition bi ñu booloo joxante loxo, benn booloo bu sincère nag, fës ne taxaw jàkkaarloo lii fi ne. Nee na les injustices ne devraient pas être prétexte à des manœuvres politiques et que toute décision devrait être consensuelle. Loolu mooy li nga xam ne mooy ëpp booloo gu muy sàkku. Nous avons une grande responsabilité, ñoom opposition bi wala waaye politique yi, dans la lutte contre cette loi d'amnistie. Bañ ko peut-être di suuf, nee na responsabilité la, xeex la bu nga xam ne ñoom ci boppam da leen war. Les politiciens ne sont pas des priorités fii ci réewum Sénégal, donc nañ ci bàyyi xel. Bougane Gueye Dany moom moo ko wax. Le véritable pouvoir réside dans la volonté du peuple et que l'heure d'un changement radical a sonné. Mu day kàddu yu bawoo ci njiital Gëm Sa Bopp. Le Soleil yéene kaay dikk ci gaal ga suux wala gaal ga teer ca Ndar. Bilan ba yokk na, 27 la ñuy wax ci ay néew, 47 rescapés, ñi si des ñu ngi leen di wër ba léegi. Yéene kaay bi daal dina ci dikkan. L'Observateur daal di ñëw ci Benno, l'ampleur du malaise, ndax nag nee nañu biir Benno, même loi d'amnistie bi si boppam ñoom déggoo ñu ci. Ñi dañoo ne pour, ñi ne contre, comme ñu ñàkk déggoowee ci candidature bu Amadou Ba.